Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñi ñu déglu ñëpp te di leen siyaare bu baax a baax. Ñu bëggoon a dikk rek ak ab taxaw seetlu ci Cheikh Ahmadou Rafahi hafisahullahu taala wa raxaaw. Ñaan Yàlla suñu boroom mu sàmm ko te dëgëral ko te bëri aw kemam. Ñu bëgg a dikk rek ci benn taxaw seetlu boo xam ni dañ koy def ci taxawaayam ci yoonu murit ak ci diina ji, ndax am na ci taxawaay boo xam ni taxawaay la bu ràññ ko ci xitaab yi nga xam ni moom lay def, mooy discours bi nga xam ni moom lay def. Discours boobu nag lañ bëggoon a jàngat tuuti rek ci du gudd, ndax dikkuñu ngir faram-fàcce wala dugg ci xóotal dëgg-dëgg, waaye dañuy ubbi ay bunt yoo xam ne rek dina may ñi am xel ñu mën a xalaat. Kenn ku ne xam na ni Sëñ Ahmadou Rafahi dafa indi discours boo xam ni dafa mel ni nit ñi dañ koo namoon wala dañ koo maroon. Mu ñëw ci jamono joo xam ni jamono ju discours boobu baaxee la, jamono juñ ko soxlaa la. Mooy jamono boo xam ni ñi doon manipuler bari nañ. Li ñuy tuddee réseaux sociaux ubbeeku ubbeeku, ñëpp di déglu, ñëpp di wax. Am ñoo xam ni dañoo jóg ngir détourner nit ñi. Moom nag mu indi discours boo xam ni ci biir yoon wi dafa nekk discours boo xam ne discours bu am solo la, ndax yoon wi ku ne xam na ni Serigne Touba mi ngi ko fondé ci yoon wu sell woo xam ni dara génn ci Yàlla ak yonante bi ak li nga xamee ne saxaaba yi nekkoon nañ ci, mu dundalaat ko, jàngalewaat ko, sose ko bil al imaanu wal islaam wal ihsaan, comme na nga ko waxee usus tarixati: al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawufi. Mu yoon wu sell woo xam ni dara raxu ko. Waaye ñu am ay ñu ñu jàkkaarloo ñoo xam ni te mooy wahabit yi, ñu indi benn discours boo xam ni dañuy jiima lëntal ak gëlëmal nit ñi, rawatina ndaw ñi, ci yoonu sëñ bi ak woote Seexul Xadim bi. Wahabit, comme ni ko ñëpp xamee, moom débat am du débat ci ay principe, ci ay mabadi. Loolu la bu ñu ko waxee, li ñu ci jublu mooy débat boo xam naan la bu fekkee kuy dajji la naan la sëñ bi nee na nangam lii, wala wax na ko ci téere bii, wala jëf na lii, wala nangam. Déedéet, ñoom loolu di seen discours, ndax xam na ne bu ñu fa duggee du dem. Waaye ndegam dañuy manipuler moo leen tax a jóg, dañuy xool faay yi nga xam ne ñu mel ni man danañ ko def, loo xam ne ay erreur la ak yu ni mel, ci la ñuy jiima jaar ngir exploiter loolu, ngir manipuler nit ñi, ngir réeral nit ñi. Dañuy xool ku mel ni man jëf dara, comme suñu màggal yi wala suñu gàmm yi wala xew yi wala yu ni mel, man ma jëf ci dara loo xam ne jaaduwut, ñu jël loola exploiter ko, réeral te ñenn ñi, ne leen xool leen nii ñuy def, xool leen lii, ndax lii lu baax la, ndax lii diine la, yu ne mel. Bu ko defee ki nga xam ne xëy na am njàngam soliwut war a comprendre dëgg-dëgg li sëñ bi indi, kooku bu leen dégloo danaan: ah, kii li mu wax kat dëgg la, xoolal ñii, lii mooy seen métier, lii moo am ci ñoom, lii la ñuy def. Su ko defee nag kooko day daal di leen wuyu ci ñoom la ñuy nekk, day daal di bàyyi lim nekk wuyu leen ñoom. Loolu liggéey nañ ci liggéey yu rëy ngir manipuler nit ñi, ak def nañ ko ci ay dëkk yu bari, bu fii dong lañ ko def, manipuler nit ñi ak xool faay yi nga xam ne nit ñi dañ ko def. Te loolu bokkut ak dara yoon bi, maanaam bokkut ak dara yoon bi, bokkut ak dara mbirum sëñ bi. Mi ngi mel ne nga fekk koo xam ne nee na ab jullit la, muy rey ay nit wala muy sàcc wala muy def lu noona, nga jël loola noona ne Xoolal islam ni mel nangam ak nangam. Xam nga loolu du xam-xam, du débat idée, du koo xam ne ku bëgg lu baax wala koo xam ne ku yéene aw nit lu baax moo ko tax a jóg, waaye jugal ma toog lay doon. Maanaam day jéem a yëkkati nit ki, waaye jéem a tilimal nit ki, jéem a wane lu bon nit ki ngir moom bëgg a jël place kooka. Loolu lay def. Si Ahmadou Rafahi nag dikk indi discours boo xam tey loolu xam ngeen ni loolu mooy sunnatullahi fil ardi. Maanaam sëñ bi lu sell la woote, waaye lépp loo gis lu yàgg rek dina am lu ci dugg loo xam ne bokku ca. Loolu moo taxoon Yàlla wàcce ay yonente yu bëree bëri nga xam ne musul lañ di leen wàcce, kenn ku ne dikk di woote, di yeesalaat ak di woote tawhid, di woote ak ngëm Yàlla ak yu ni mel. Sëriñ bi yoonam wi noonu la ko gis nga sëñ Mbay Jaxate na mu ko waxee woon rek, sëriñ bi wax na, bind na, jëf na, ñu gis te digle na. Looloo ko war kat wàcc na, musula may musula ko. Koo gis mu ne fi waaye ma di ne di moye kay nekk ca pama, bul gëm ni kooku waaye ma waaye njëriñ dootu fa. Ba wax te ne wurus bu yàggee am xumaag, ndax lépp lu yàgg rek dina am lu ci dugg lu ci bokkut. Moo tax mu ne wurus bu yàggee am xumaag, xaalis bu yàggee am xumaag, lépp lu yàgg am xumaag, xumaaga fi ruusa ko fo. Bàmba wurus wu sell la, waayam dërëm bu sotti la, te ko amee rax yeru la, ab raxa bon day taxa fo. Xànjal lu dar dar ci wurus, asal bu ko tëgg gisee xam ni dafay nuru wurus, ne du wurus, wurus du fo. Waxte ne wurus lu baaxul wurus lu sellul bokku ca, xaalis lu weexul bokku ca, Bàmba lu baaxul bokku ca, nan bàyyi fa jullit du fo. Noonu la ko Sëñ Bay Jaxate waxee. Kon moom résumé na ni nga xamante si nii noonu la jamono mel ak yu ni mel. Si Ahmadou Rafahi nag dikk nag indi discours boo xam ni day def autocritique. Maanaam autocritique mooy di critiquer sa bopp. Nga xam ne am na ay junni junni xale yoo xam ni moo leen tee dem, maanaam moo leen téye seen ngëm-ngëm, téye seen tawhid, yee leen ba yee leen ci lu bëree bëri, bañ koy déglu, bëgg ko, sopp ko, ngir lañ leen daan wan ci ne nii la yoon wi mel ak yu mel noonu. Mu dikk wan leen ne leen lii ñu leen wax nii loolu amut, loolu bokkut ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Ñaa lañ leen wax naa leen xool leen ni murid ji def ak yu ni mel, loola bokku ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, waaye lii mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg, leeral nit ñi lan mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak yu ni mel. Autocritique, xam nga critiquer sa bopp dafa baax, ndax am na loo xam ne yow boo koy gis bañ ko wax, bu ko sam noon waxee, bu ko sam noon gisee, da koy exploité, da koy exploité ci ñi nga xam ne dañoo nekk sa biir waaye xamul ni yëf yi demee dëgg dëgg dëgg. Sëriñ Ahmadou Rafahi nag dikk ci jamono boo xam ne dafa indi discours boo xam ne day critiquer, maanaam day def autocritique. Maanaam loolu Yàlla sax da ko dafa digle lu mel noonu. Maanaam nit ñi nañuy xool seen bopp, di xoolaat seen i jëf, di def autocritique ci seen bopp buñ bëggee jëm ci kanam. Sëriñ Tuubaa gis ngeen bi jamono bi mu ñëwee def na lu mel noonu, loolu ñëpp jàng nañ ko ci Masaalikul Jinaan, discours boo xam ni tasawuf bi mu fi fekk nit ñi di ko def jëfe neneen noo xam ne bokkut nañ ko jàngalee, mu def ci autocritique, mu critiqué ko ba wax ni am na ñoo xam ne kat lii ak lii ak lii ci lañ nekk, waaye bokkut ak tasawuf bi dëgg-dëgg. Waaye bi mu ko waxee ba pare nag dafa leeral tasawuf bi lan mooy tasawuf dëgg-dëgg. Si Ahmadou Rafahi indi discours boobu, maanaam wax génn li ci bokkut, waaye leeral nit ñi lan moo ci bokk ak lan mooy yoon wi dëgg-dëgg ak lan mooy li Sëriñ Tuubaa woote ci dëgg-dëgg, leeralaat ko nit ñi. Nga xam ni ñooñu nga xam ne ñoom lañ daan manipuler, mu leeral leen, nekk koo xam ne mooy seen guide, kenn ki nga xam ne moom lay déglu. Te ñooñu dañ ko daan def ci seen ay xutba yu mel noonu, di ko xutba ay arab ak di ko xutba wolof, wolof yoo xam ne ñëpp dañ koy xam ci jamono boo xam ne ñëpp ay déglu. Ñun suñu xutba yi bu nekk lu ci bëree bëri ci ay olof, ci arab la daan doon. Moom nag mu dikk indi xutba boo xam ne da koy def ci olof, làmmiñ wi leer, dégg ay olof yu set wicci, discours am jàll. Mu nekk lu ama am solo loo xam ne jàpp naa ne ñëpp war nañ koo xam, ñëpp war nañ koo yëg ci phénomène bi nga xam ne doon na ko ak li nga xam ne téye na ko ci yoonu murit, rawatina ci ndaw ñi, ci ay ndaw ak ay mag ak ay étudiants ak ay gëstukat yoo xam ne ñi ngi fu ne ci àdduna bi nekk ay murit. Ñooñu mu téye seen pas-pas, Téye seen ngëm-ngëm, téye gu wér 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 moom si Ahmadou Rafahi, rawatina ci université yi ñi nga xam ne day jàng tubaab gi mel noonu, nga xam ne ay junni junni ndaw ñoo xam ne moom la ñuy déglu, moom la ñuy bàyyi xel, ndax gis nañ seen bopp ci li muy wax, gis nañ seen bopp ci moom, ci seen digg ak sëriñ bi. Muy discours boo xam ne discours bu am solo la, ndax discours kenn newul discours yi ci des dafa am solo, discours yëpp am solo, waaye discours yëpp dafa war a ànd mu nekk alxitaab al muridiya. Ndax sëriñ bi gis ngeen ci ay mbindam discours day wuute buy wax ak murid yi, wala loo xam ci ñëpp la ko jëmee, wala loo xam ci jullit ñi la ko jëmee, da nga gis ni muy wuutee. Woote bi ni mu ko defee, gis nga it même seex yi nga xam ne daan na leen seexalit, kenn ku ne daa am ñu mu la féetaloon. Am na ñoo xam ne ñi nga xam ne danañ jébbalu ci ceddo yi, am na ñu mu leen féetaloon, ñi nga xam ne danañ jébbalu ci ay soxna, wala ñi nga xam ne ay ndaw lañ, wala ñi nga xam ne ay mag lañ, gees nañ jàng, danaan xeetale. Xeetale googu nag mooy xitaab bi, maanaam kenn ku ne dafa am lum laaj luñ ko war a jox. Murit bi dëgg am na lum discours bu mu soxla, ki nga xam ni day soog a dugg am na lu mu soxla, ki duggagut am na discours bu mu soxla. Ñoom ñëpp kenn ku ne bokkut ak sa moroom loo soxla. Waaye bu fekkee da ngaa bëgg a yor benn discours boo xam ne maanaam da nga koo bëgg a forcer ñëpp, wala nga xajal ko ñëpp, de jafe-jafe da daan am. Waaye discours yëpp daal dafa war a ànd, bu ko defee mu mën a tudd alxitaab al muridiya. Si am na dafa nag ñëw ci jamono boo xam ne indi na discours boo xam ne suñu noonu ñu bëree bëri daan nañ exploité yenn yi ngir di ci détourner suñuy gone ak di leen manipuler ak di wax loo xam ne demewul noonu ca dëgg-dëgg. Mu dikk nag dugg ci seen biir, maanaam karloo la xeex ak ñoom ba alhamdulilah lu bëree bëri maanaam réussir na ko ci ndaw ñi, ci xamal laa leen Sëñ Tuubaa, téewaat seen pas-pas, xamal leen yoonu Yàlla. Kon nit la ku am solo ci yoon wi, nit la koo xam ni nit ku am maanaa la, nit la koo xam ne ku dëgër ci lim nekk la, te pas-pas ba rëy. Yàlla nañu ko Yàlla sàmmal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.